De l'intérieur. Et moom tey ak commentaire bi mu def, mu wane ne vraiment appartenance am peut-être ci parti bi nga xamante ne moom moo di Pastef.
Waaw, xam nga moom wane na ni Pastef la bokk, wane na ni président Bassirou Diomaye moo ko nommé ci njiitalul Ousmane Sonko mi nga xam ne mooy premier ministre. Mais atel dama waxoon barki démb, ma ne leen nañu wax la Njamalaa waxoon. Njamalaa ba waa ji yore paaka ne ko: "Njamalaa, kaay wuy sa yaay." Dane ko: "Njam," dane ko: "Sama yaay du ma woowee paaka." Gis nga ministre de l'intérieur ba bi ma leen di woo, pare na ci naka lay organiser, pare na ci ñan lay àndal ci organisation bi, pare na ci date bi, pare na ci lépp. Maanaam mbetteel la ñu jublu ci ñi nga xam ne ñooy opposé. Ñoom nag fulla bi ñu waroon am mooy comme li ma waxoon, mooy nekk ci seen yoon. Seen yoon mooy lan? Mooy fexe am coalition, fexe profité ba defar seen ay liste, te fexe liste yi bañ a am njuumte, ndax lu ci am ci faay, lu mu tuut tuut tuut, duñ leen ko pardonné. Ministre de l'intérieur, dégg naa ko mu ne am na ñu ñëw muy atel ñëw ba ca digg ba ñu gedd. Xam nga ki ñëw bëgg na waxtaan si. Waaw, su ñëwee toog ba pare nag, li ko yëkkati woon dégg ko fa, am na droit dellu. Boo ko tuddee gedd, yow la. Mais l'essentiel que mooy jour booba moom en tant que ministre de l'intérieur bi muy ñëw dafa soloon mbubu politique, soloon mbubu ministre de l'intérieur, dafa soloon mbubu politicien bi nga xamante ni si dafa bokk ci parti Pastef. Ñëw toog, ñi ñëwoon tamit doon ay politiciens yi nga xam ne dañ doon xaal ay questions ñu répondre ko. La tax ñu jóge fa, ñoom ñoo ko xam. Mën na am dafa dañu gisut lu dal seen xel, gis ne bu ñu fi toogee tim dañuy perdre seen temps, mais du ñu gis dara lu soppi ko ci li nga xamante ne si mooy waxtaan wi. Waaw, léegi fi nga xam nag boo fi toogee tim doo fi gis dara lu fi soppi ko, yaa xayti mu laana nga jóg dem nag nekk ci leneen, nekk ci say liste wala nekk ci say réunion wala nekk ci say ay yeneen affaire, moo ko gën a nekk farata. Maa ngi dégg sax mu am ñu muy sànni xeer ba ne ñoo xam ni ñi ngi woon ci langue politique bi depuis ñaari régime ba ñett, jamonoy Abdoulaye Wade ba tey, waaye teewul soxla nañ leen. Pourtant ñooñu ak âge bu ñu mën a am, man jàpp naa ni maguñu ko, te moom ba tey mu ngi ci langue gi. D'abord gis nga lu mën a xew mooy mbir yi fenn rek la mën a tegu, muy ñu fexe ba élection législative yi ñu yegg ci le 17 novembre, te date bi ñu wax ne moom la ñu jàpp nañ ko maintenir. Man de ba tey Fatima dama gëmut ni le 17 novembre boobu daañu dem élection, man gëmuma ko.
Mais ministre bi nee na xëy na ñoom pareeguñu moo tax. Ñoom opposition bi peut-être moom ñoom ñoo pareegul.
Opposition bi ñoo gën a
Ci langue bi.
Opposition bi
leen daloon peut-être que ci bàcc yi metti ci présidentielle bi moo leen bàyyeegul.
Opposition bi ñoo gën a pare parti au pouvoir. Parti au pouvoir moo pareegul. Parti au pouvoir bi toog ba keroog vendredi bërki démboo Njaay la doog a dajale ay ñooñam ne leen bugguñu àndandoo bi, dañoo bëgg a dem ci Pastef. Ci ñooñu nag ñaar rek moo ci mën a am ci seen wax daanaka, mooy nit ki day seey si ci parti bi wala mu sëy si. Ñi ngi xool nag Aïda Mbodj mi amoon parti am day sëyi ji wala day seeyi ji. Malick Gakou moom seeyi ji na. Ahmed Aïdara xam naa day sëyi ji, ndax Ahmed Aïdara biir Géejawaay ñu dugalaat ko fa ci liste, loolu moom mooy contentement waa Géejawaay, ndax sanction bi ñu koy waajal jour boobu la ñuy wane seen bopp mooy le 17. Ahmed Aïdara dañu ko dénk mairie, mu war a xëy dem bureau, xëy dem di revue de presse yi ci plateau yi. Ahmed Aïdara dañ koo def député, mu war a taxawal waa Géejawaay, xëy dem topp plateau yi di teesanteeg Abou Diallo, di teesanteeg Mazan, di teesanteeg Paul. Lan la ci jublu? Bëgg rek lu neex Ousmane Sonko, bëgg rek Ousmane Sonko woo ko, bëgg rek mu wóolu ko. Sorewul ak Modou Mbacké, Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ma ca Touba, nga xamante ni si moom ay bëtam la yor teg ko ci liste ban liste laay dugg, ba mujj na daw na ca wax ci Amadou Ba taxaw ci wetam na ko man la. Maanaam ñooñu dañoo doon nit ñoo xam ni falu rek a leen ñor. Loo leen wax lu dul falu, dégguñu la, xooluñu la, dégluwuñ ca li ngay wax. Ñoom guddi, bëccëg, suba ak ngoon, na xale yi dee ba jeex, waaye ñoom nañu falu. Na xale yi ñàkk liggéey dee ci géej gi ba jeex, waaye ñoom nañu falu. Na xale yi di lekk suuf, waaye ñoom nañu falu. Na xale yi xëy di suba ba ngoon di wër liggéey ba jant bi soo duñ ko mën a am, waaye ñoom nañu falu. Seen yoon nekkul ci waa réew mi, seen yoon nekkul ci réew mi, seenu pal rek moo leen ñor. Léegi nag ministre de l'intérieur woote boobu mu woote nee na jekk nañ wala jekkuñu, gumba neex na baat jant sono. Nañ fexe ba le 17 novembre ñu dem ci élection yi. Dégg naa yee yaay ay nit ñu tuddee seen bopp ay doomu daara, man ma ne ay doomu dërëm lañ. Ñu def point de presse ne ñoom doomu daara yi dañoo bëgg dem assemblée. D'abord doomu daara war na dem assemblée, waaye yan doomu daara moo war a dem assemblée? Ndax doomu daara bi nga xam ni démb ak bërki démb moo bokkoon ci kuréel yi nga xam ne ñoo naxoon xale yi ba xale yi gëm leen. Xam nga sénégalais dañoo am benn complexe, mooy buñ xasee ni diw imam la wala diw sëriñu daara la wala diw day jàngale rek, dañuy am sa complexe. Pourtant nit ki mën na doon imam jub, mën na doon imam dëng. Nit ki mën na doon sëriñu daara jub kocc, mën na doon sëriñu daara dëng comme.